في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه من والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul suñu jaamu, di leen jaajëfal saa su ne itam ci liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy yaatal. Leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla fayal ma leen bu baax a baax. Sëñ Babacar mi nga xam ne mooy monté mbir mi itam, ñoo ngi koy sant bu baax. Kon ñu dikkaat ak yéen ci naafile bis yi, incha Allah. Mel na si tey ñoo ngi ci guddik fukkeel ga ak juróom. Mu ne ku julli ba tey ci Xuratul Ayni bu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu, mu ne ku julli ci guddik fukkeel ga ak juróom, ku julli ci guddik fukkeel ga ak juróom, juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon ak iza jaa nasrullahi benn yoon ak qul wallahu ahad 30 yoon, 35. Kon naafile gi juróom benn rakka lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex benn yoon, xul wallahu ahadun ba mu jeex 35 yoon. Neen ku ko def, incha Allah, sunu Borom dana ko nangu ak ko, suñu Borom dana nangu ak kooram ak julleem, dana soppi ay ñaawteefam muy aw yiw, taaraf fu ci ne dana ko ci jox ab dëkk ci àjjana. Mel na ni itam ku jox aw ñam mboolem nit ñu baax ñi ci xeeti Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama.